Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ñëw ci nettalib 80 bi. Sëriñ Muxtaar Penda mas naa ànd ak Sëriñ Tuuba xaadalahoo law maxtaara lahoo, ñu jëm dëkk bu ñuy wax ñan gurab. Waaye dëkk bu ñu àgg sëriñ bi day teggi. Waaye am na dëkk boo xam ni ba ñu fa yeggee sëriñ bi da ko fa yónni ndox. Ba mu demee ba dëpp dajeek ay jigéen ñu naan njëkkante laa ngi, jëkkante laa ngi, bu ma yëgoon gaaw, boole ko tàcc. Bi mu agsee sëriñ bi ne ko Muxtaar foofu, mu ne jigéen ñooñu nga dajeel ci sunu mbir lañuy wax, waaye xamuñu ko, siiw na. Kon léeg-léeg waaye wax loo xam ni sunu boroom subhaanahu wa taala moo ko koy wax loo te du ko xam. Ba tey mag ñi daanañ faral di listixaar ci lu mel ni li ngay njëkk a dégg boo dajee kenn. Sunu boroom subhaanahu wa taala kenn xamul lan la, waaye moo moom lépp. Boo ko dee xool ci lépp waxtu wu nekk mu mel ni kuy wax ak yow ci lépp. Gis nañu Sëriñ Tuuba xaadaloo lahu maxtaara lahu daana faral di listixaar ci Alxuraan lu bari, te fi mu ne aaya yi dañuy mel ni luy wax ak yow, wallahu alam. Ñu ñëw ci nettali 61 bi. Am na ko masa ànd ak Sëriñ Mbay Jaxate ñëw ci Sëriñ Tuuba xaadaloo law maxtaara lahu. Ba mu nuyoo ba noppi xamal ko ni ci fere yi laa bokk, waaye bi may jébbalu dalaa fekk ci tukki bi, ma jébbalu woon ci maam Ceerno doon xaar. Bi mu waxee loolu Sëriñ Mbay Jaxate ni ko jébbaluwaatal. Sëriñ bi ni ko du ko jar. Sëñ Mbay waxaat ko ko, mu yeesluwaat. Sëriñ bi ni ko war ngaa sant Baabakar Jaxate, ndax lu dul agsi fii, agsi fii ko gën. Kooko ni ko sama ñaari way jur itam dañoo jiitu woon te bëggal naa leen aljana, te xawma lenn lu ñu liggéey lu leen ko mën a may. Xanaa xam naa ni bi nga nekkee ci tukki bi am na at moo xam ni li njaboot gi doon dunde ñu daa ko yóbbul maam Ceerno, sàq mañu ko daa dajale ñoo ko liggéey yoon bàyyi ko fi. Sëriñ bi xaadaloo la Maxtaar loo jox ko limub ay rakka ak lu mu cay war a jàng, ni ko boo noppee fas ko ci. Muy bëgg a jug, Sëriñ Mbay ni ko nee ko maa lànk, mu ni ko maa lànk. Sëriñ bi ni ko kon baax na, def nañu la gën a gaaw, am nañu ko. Ci biir nettali bi ci lañuy gën a xam ni sëriñ bi bëggut di def lenn loo xam ni day waral xel di jaxasoo. Ba tey Sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anhu xam na lu bari ci sëriñ bi, loolu dañu ko jànge ci biir nettali bi. Ba tey inamal ahmaalu binniyaati. Fi mu ne léeg-léeg nga dégg waxiin wu xaw a gàtt te jublu ga mooy tax mu doon la gën a rafet. Sëriñ bi nag day xam jubluwaay, wala alam. Ñu ci nettali 82 bi. Am na bis ca njaareem Sëriñ Tuubaa xaadalawo law maxtaara lawoo dégg kuy jàng salli ala laysin safa bi yawmi badrin iswafa maha shihaabil unafa bi hahdihil muhassami, mu ni bërit wax ni nañu ko woo mu ñëw. Sëriñ bi ni ko loolu ku ko wax? Mu ni ko ci sa xasiida gi ñuy wax Jasbul Xuloob laa ko gise. Sëriñ bi ni ko damaa yaakaaroon ni daa am ku wax yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama lu raw li ma ko wax, ma bëgg a laxasuwaay, ma bëgg a laxasaayuwaat. Seetal loolu. Mel na ni danañu nettali itam lu mel nii ci nixmal nabiyu wa rasul nixmal la si jaada bi suul lana bi rabbihi jamil min dikrihi wa laqami. Waaye li ma yaakaar mooy ñaari nettali la yu bokkut, ndax sëriñ bi moom saa su ne saa su masaa dégg dara ci xasida yi daana faral di soppiku lool. Li ëpp ci ay waxam itam day mel ni li ko daan waral mooy mu dégg ku jàng dara ci mbindam yi. Sëriñ bi nag xaadalawoo law maxtaaralawoo dañuy wan melow murit ci ay jëfinam ak ay waxiinam, moo tax mu def nii. Waaye wóor na ku ne kenn mënta wax li mu wax ci yonante bi sallallahu, waaye wóor na ko ni kenn mënta wax li mu wax yonante bi, li mu wax ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalaw law maxtaara loo nee na ku teral lu bokk ci man tedd ba faaw, ku teddadil lu bokk ci man teddadi ba faaw. Lu bokk ci sëriñ bi xaadalawoo law maxtaara lawoo mën naa doon ay mbindam wala ay doomam wala ay yéreem wala barab bu mu mas a jullee wala lu mu mas a laal wala lu mu mas a wax wala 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 yeneen. Loolu sëriñ bi wax xaadalawoo law maxtaara lawoo dañuy firil fa huwa xayrun lahoo ji ci wax Yàlla jàll subhaanahu wa taala ji mu ni wa man yuhasim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Ndax sëriñ bi nee na sunu borom subhaanahu wa taala màggal na ko ci kemtulaayu ak màggam moom Yàlla subhaanahu wa taala.
Gis nga ni dañuy wax ci sariatu ku sànni Alxuraan ci sobe murtad na. Li ko waral daa mel ni kuy doyadil Yàlla subhaanahu wa taala. Naka noonu Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaara lawoo lépp loo doyadil ci mbiram, boo gisul lenn ci saahir, loolu day tegtale ni nekkatoo ab jullit bu wér. Ndax boo nekkoon jullit bu nar a dem àjjana, da ngay daldi gis la mu lay wàññi fa sansa, wallahu alam. Ñu ñëw ci nettali 84 bi. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo nee na Alxuraan fa ñu ma ko doon joxe, kuy wax baasin miim baasin mii maram mënu faa yegg. Fa ñu ma doon joxe julli kuy rukkoo ak sujjóot mënu faa yegg. Siiw na. Kon sëriñ bi sunu borom subhaanahu wa taala jox na ko Alxuraan mu door a ñëw àdduna. Su ko defee lu jëm ci wàllu ruux nag dee su ko leeral. Li ko waral mooy ñi ci xam dara ñoom bu ñu koy dégg di ko xam di ko nangu. Ñi ci xamul dara itam benn ñu gëm ko ci ndimbalul Yàlla subhaanahu wa taala jariñu, wala ñu bañ koo gëm loru, wala xiyaasu billahi taala. Ba tey mel na ni nee na bi ñu koy jox Alxuraan ci àdduna ci weeru rakki gàmmu la tollool, wala alam. Ñu ngi ci nettali 85 bi. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo mas nay laaj ay gone ku ci ne fuuy saw saar, ku wax fa mu toll mu jox la paketu miskitum xuymet. Am ku mu laaj foo toll, mu ni ko sóoratul xamar. Sëriñ bi ni ko foo ca toll, mu ni ko fii maqaadi siddiqin inda malikin muqtadir. Sëriñ bi wax mag ña fa nekkoon nañ jige si. Ba ñu jigee mu laajaat ko, mu waxaat ko. Sëriñ bi xaada lahoo law maxtaara lahoo ni saa boroom xamal na ma ni li tàmbulee xaafiri san bi ba fii mu wax, ku ko jàng ngir njéggal Yàlla jéggal, Yàlla jéggal la. Ku ko jàngal kaneen ngir njéggal itam dana ko jéggal. Wér na. Sëriñ bi xaada lahoo law maxtaara lahoo léppam njariñ la. Aaye Alxuraan yi itam dañuy mel ni luy wax ak moom. Su ko defee nii sëriñ bi def, da nga ci dégg ni Alxuraan képp moo ko ñor, ndax laajul kenn foo dëkk wala kuy sa baay wala looy liggéey, waaye da leen a laaj ku ci ne foo toll. Fi mu ne loolu ak soññu la ci ku ne, ndax day mel ni ku naa la gaawal àggal, wala alam. Ñu ñëw ci nettali 86. Maam Cheikh Anta radiallahu taala anhu mas naa wax Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo ni ko am na weñ goo xam ni kaamil bi lépp moo ciy daje. Sëriñ bi ni ko ak weñ? Mu ni ko waaw. Sëriñ bi ni ko andi ko. Ba mu ko andee, sëriñ bi ni ko bismillah, mu taal ko, mu ni a'udu billahi min asheytaani rajim. Sëriñ bi xaada lahoo law maxtaara lahoo ni ko ubal ubal ubal, boppam lay muslu. Su ko defee kon loolu day mel ni rajo la woon. Xëy na kon booba rajo amoon na, ndax photo moom amoon na, gis nanu netaalu sëriñ bi xaadalawoo law maxtaara lawoo. Mel ne itam wér na ni fital moo ko njëkk a andi moom maam Cheikh Anta doon ko wan sëriñ bi xaadalawoo law maxtaara lawoo. Ba tey masinu ñaw sëriñ Isaa Jenn moo ko njëkk a andi doon ko wan sëriñ bi. Sëriñ bi nag li mu xam ci zaahir ak baatin daa bari lool, te daa sopp Yàlla lool subhaanahu wa taala. Loolu mooy tax lépp lu mu xam ni dana ko wàññi dara diggam ak boroomam wala mu koy naxal, da koy moytu kem kàttan. Fi mu ne lu mel ne rajo dana néewal say jëf, naka noonu télévision, naka noonu moolukaay yii. Bu ñu seetloo gis ni tax na ñu bari bindatuñ lu bari, ndax wenn këyit ngay bind mu def ko junni këyit. Yu mel nii baax na ci ak wet, waaye jullit li mu war a bàyyi xel mooy wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Li ngay jëf képp lañu lay fay bu ëllëgee. Su ko defee nga bañ di jàpp ni bari këyit yi day tegtale bari jëf yi, déedéet. Li ko waral mooy jëfoo ko, ki ko jëf kay mooy kay sonn ngir mu bari, ak ka jël alal ju ko lew di ko ca def ngir mu tasaaroo. Waaye yow day mel ni sunu boroom subhaanahu wa taala dalay wan ni ful na li nga jëf, wallahu alam. Ñu ngi ci nettali 87 bi. Daa am tabaski goo xam ni Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo daa am ku mu jox ñaari xar, ni ko joxal menn mi Muhammadul Mustafa, ma ca des Muhammadul Fadil. Kooka ñëw jox ñaar yépp Sëriñ Muhammadul Mustafa. Tabaski googa Sëriñ Fallu rendiwul dara. Ginnaaw ba mu ñëw di siyaar ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo, fekk sëriñ bi nekk ci biir, mu toog di ko xaar. Ka defoon loola gis ko, xelam dem ca, mu ñëw ci moom di ko leeral la tax. Sëriñ bi génn ni ko Maroo leen ak Muhammadul Faadilu moomu, maroo leen ak Muhammadul Faadilu moomu, bu ëllëgee moom laa leen di booleel, du ngeen ma gis de. Daat koy wax ba muy ñetti yoon door a toog.